Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Ci mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne di fi taataane xibaar yi. Li ci gën a fës nag, dañ koy do rek élimaanu jawrin bu njëkk bii di Ousmane Sonko nag ma nga ca diwaan bu Côte d'Ivoire. Ki nga xamante ne rek moom moo nekk chef de gouvernement ba di Robert Beugré Mambé, moom nag daat nay rafetlu tukki nemmeeku bi nga xamante ne rek naataango sénégalais bii di Ousmane Sonko daat na koy def nag ngir waree xaritoo ak continuité bi nga xamante ne rek moom moo daal di dox nag ci diggante ñaari réew yi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek rafetlu na ko. Ñu fàttali leen rek foofu ca Côte d'Ivoire, moom élimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag jot nañ ko fa dalal nag, daal di ko fay teeru rek comme nañuy teeroo buur. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne daal di nañu koy am. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal dina yëkkati kàddoom nag di sargal ak rendre hommage docteur Amadou Sall ci engagement bi nga xamante ne rek daal dina koy am nag ak processus bu am solo bi nga xamante ne daal dina koy def ci souveraineté pharmaceutique ci réew bi di Sénégal. Mu nekk nag koo xamante ne daal dinay bàyyi ay empreinte am, moom docteur Sall, ci bopp IPD ga mu nekkoon. Waaye nag pilotage bi nga xamante ne doon na ko def ci wàllum stratégique ak projet Vaccinopole bu Diamniadio, liggéey bu am solo bi nga xamante ne rek jot na ko ca def ak renforcement bi nga xamante ne daal na koy def ci wàllum production locale ñeel vaccin yi. Tey jii nag bu ñu waxee ne rek réew bu Sénégal daat nay am première position, dañu jàpp ne moom mi daat na ci liggéey liggéey bu ama am solo. Moo waral nag, étant donné mu nekk acteur bu njëkk ci plan matière biotechnologie ci Afrique wërngal këpp, njiitum réew mi nag daal dina koy sargal bu baax a baax. Ba tey nag ci wàllum xibaar, dañuy daal di wax rek ci tension politique bi nga xamante ne moom moo lëmbee nag langum politique bi. Kii di Barthélémy Dias nag daat nay bay waaru boppam, daat nay lancé nag mouvement boo xamante ne rek ñu ngi ko dippee nag Sénégal bi ñu bokk. Moom ci jëmmi boppam rek, ginnaaw bu ñu koy accusé que ne rek dafa daal di plagier boobu lee mbir, ki wax nag yooyu les kàddu, dañoo daal di gis na rek gis nañ ko ci plateforme bu ASBB bi nga xamante ne rek docteur Cheikh Tidiane Dièye moom moo ko dirigé woon. Moom nag daat nay wax ne rek dafa daal di imiter li nga xamante ne rek moom mooy turi parti politique am di Sénégal bi ñëpp bëgg. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek tey jii daat nay nekk ab timing ci lancement bi nga xamante ne rek def nañ ko, rawatina dialogue national bi nga xamante ne daat nañu koy woote. Gis nañ ne rek boobulee parti nag mu tuddee boppam dafa nekk mbir moo xamante ne da ko daal di plagier. Mu nekk kàddu yi nga xamante ne rek jot nañu ko yëkkati. Ba tey nag ci wàllum diplomatie nag la ñu daal di desandi, ndaxte nag ki nga xamante ne rek moom moo nekk nag docteur Sidi Ould Tah daal dinay rafetlu bu baax, waaye nag renouvellement de confiance bi nga xamante ne rek kii di Amadou Hott daal dinañ koy def ci jamono bi nga xamante ne rek daal dinañ ñuy joxe ab signal stratégie ci réew bu Sénégal ci enjeu bu nu mel. Nag kii di Cheikh Moubarak Wade ba ngay daal di plaide ab diplomatie Sénégal ñu yaatal ko bu baax ngir mu am ab intégration, nekk levier spirituel bi nga xamante ne rek daat nay am ci fayda Tijaaniya, rawatina foofa ca diwaan bu Nigéria nga xamante ne rek bailleur bu mag la ci wàllum bat. Daal dinay gis ne rek diplomatie religieuse nekk na solution stratégie boo xamante ne rek bu amee ci diggante ñaari réew yi nag dinañu daal di am ancrage, waaye nag dinañu gis seen régional ak international ci diggante ñaari réew yi. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, di bës cloche de notification yi ngi dara bañ leen raw.